Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Hussein, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala. Wax ma ñële ci biti, ñoo ci biti dañ jàng. Di ko delloo sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk si moom ak ndimbal, di sàkk si moom ak njéggal, di ko ñaan mu sunu ay bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon, di jataay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci saar wi, war ko tàmbali tey, Suratu Tahrim. Suratu Tahrim di surat ya ayyuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, am ni ko yenn téere yi di tudde. Ñu koy faral di defee, ñu jaar ci laayaat yi wala ñu ñëw ci tafsir bi, insha Allah. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Yaa ayyuha nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla Allahu laka tabtaghii mardaata azwaajik wallahu ghafuurun rahiim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymaanikum wallahu mawlaakum wa huwa al-aliimu al-hakiim. Wa id asarra an-nabiyyu ilaa ba'di azwaajihi hadiisan falammaa nabba'at bihi wa adharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Falammaa nabba'ahaa bihi qaalat man anba'aka haadhaa? Qaala nabba'anii al-aliimu al-xabiir. In tatuubaa ilaa Allahi faqad sagat quluubukumaa, wa in tadaaharaa alayhi fa inna Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalihul mu'miniin wal malaa'ikatu ba'da dhaalika zahiir. Asaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwaajan xayran minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidatin saa'ihaatin thayyibatin wa abkaaraa. Yaa ayyuha alladina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayhaa malaa'ikatun gilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayyuha alladina kafaruu laa tactadiruu alyawm innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Li di juróom-ñaari laay jiitu ci saar wi, comme ni ñu ko waxee léegi, di Suratu Tahrim. Noonu la saar wi tudd, at Tahrim. At Tahrim di firi ak araamal, ak araamal, maanaam Daa am mbir moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko araamaloon ci boppam te araamul ci moom. Borom bi tabaraka wa taala wàcce laa yi ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko xamal ak di ko laaj ana lan moo waral muy araamal loola ci boppam, ci ab nettal boo xam ne dina ñëw insha allahu taala ci sababu nuzul, maanaam li tax saar wi wàcc. Kon ñu xam ne kon saar wi noonu la tudd, at tahrim. At tahrim it loolu lay firi. Mu di saar woo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci mufassiruun yi, tàmbaleek saxaaba yi, ne madaniya la, maanaam dafa bokk ci saar yi nga xam ne ña nga wàccoon ca Madina, maanaam gannaaw gàddaay gi, gannaaw gàddaay gi la wàcc. Borom bi tabaraka wa taala wax ci tàmbalik saar wi: yaa ayyuha nabi, ay yenente bi, yow mi nga xam ne ab yenente Yàlla nga, Yàlla la yónni, lima tuxarrimu, ana lan moo waral ngay araamal, ma axalla allahu laka, li nga xam ne Yàlla dala ko daganal, dafa dagan ci yow te dara warul nga koy araamal, lu dul tabtagi mardaata azwaajik, bëgg lu neex say soxna. Bëgg lu neex say soxna moo waral ngay araamal ci yow loo xam ne araamul ci yow. Wallahu gafurun rahim. Waaye nag Yàlla subhanahu wa taala gafuur la, mooy jéggalaakoon, di koy suturaal ab jaamam, di ko jéggal ay bakkaaram. Rahim, mooy yërëmaakoon, di yërëm ab jaamam. Loolu di ni ko mufassiruun waxee, di tegtale jéggal gi ko Yàlla subhanahu wa taala jéggal ci loola ak yërëm gi mu ko yërëm moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala ci tafsiram bi mu ne: hada citaabun min Allahi li nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Saar wi, laaya ji nii ab yeddaange la gu Borom bi tabaraka wa taala yedd ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Loola kañ la? Xiina xarama ala nafsihi surriyatahu Mariya aw shurba al-asal, ba nga xamee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam araamal na ci boppam jibeeram bi di Mariya, ci benn tafsir. Ci beneen ba, bi mu araamalee lem ja ci boppam. Ndax lan? Muraatan li xaatiri baadi azwaajihi, ngir rek maanaam neexal lenn ci ay soxnaam. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala ne fi qissatin maarufa, te loola ñëw ne ci ab nettali, nettali bu ñëpp xam, maanaam bu ñu xam. Nettali boobu ñëw na ci as-saxiix, ci lu wér, Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii nga xam ne moom la araamal ci boppam, ñetti tafsir ñëw na si, ñetti wax ci waxi boroom xam-xam yi. Ñenn ñi ne soxna si la araamaloon, muy Mariya. Mariya ab jibeeram la woon, ñu tuddee jaariya alqibtiya, ndax ma nga bawoo woon ca Misira, muy Égypte. Buurub Égypte bi mayoon ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon ab jaamam bu jigéen. Ñu ne bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam si di Xafsa, maanaam am na lu dox digganteem moom ndaw si ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xafsa bi mu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne ko araamal naa ko sama bopp, maanaam ne araamal na ci boppam soxna sele di Maariya, maanaam jibeeram bi.
Bi mu ko ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ko it moom Xafsa, ne ko bul ko wax kenn nag, na nekk sama diggante ak yow, bu ko wax kenn. Loolu dina ñëw. Wa id asarra annabiyu ila ba'di azwajihi xadiisan, xadis jan xadis la ko. Bi mu ko waxee loolu, xam nga rek jigéen ñi ak seeni pexe, comme ay soxna lañu woon ñoom ñëpp nekk ci kër gi. Soxna ji di Xafsa binti Umar radiyallahu taala anha yegge na ko sunu yaay Aïcha mbir ma, maanaam wax na li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, araamal gi mu araamal ci boppam ndaw si. Borom bi tabaraka wa taala wàcce laaya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an ko lu tax nga koy araamal sa bopp te mu lew la? Lima tuxarrimu ma axalla allahu lak? Te dara taxul, tabtagi mardata azwaajik, lu dul rek bëgg lu neex sa soxna si, maanaam keneen ki Xafsa. Mu ne kon borom bi tabaraka wa taala yedd ko ci loola. Ci beneen tafsir kadalika bu wér la, ñoo ci as-saxiix, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dugg kenn ci néegu kenn ci ñoom soxna yi. Ci benn riwaaya ñu ne Zeynab la bint Jahsh, ci beneen riwaaya mu ne keneen la. Voilà, bu mu si lu mu si mënti nekk, ala kulli xaal, bi mu duggee ci néegu soxna soosa, mu naanoon fa lem, am lem juñ ko fa jox, mu naan ko fa. Soxna sii di Aïcha radiyallahu taala anha, di doomi Abi Bakr, ak Xafsa mi nga xam ne moom la gënoon a jubóol ci soxna yi, ñoo daan ànd lu bari, ak sax boole na ci ñoom Sawda ak ñeneen ci riwaaya booba, ne leen daal fexe leen ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu génne ci néegu soxna si, ku mu ñëw ci yéen rek na ko ne inni ajidu minka rixa almaghafir, maanaam yow xet gu mbon gi di jóge ci yow moom lu mu doon, maanaam rixa almaghafir. Te ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la gënoon a bañ, maanaam xet gu bon. Bi mu génnee ci néegu ndaw sa, ci ku mu dem rek kooko wax ko loola ci soxna yi, mu ne leen man naanuma fa lu dul lem. Muy kiiwaat boppam, xam ne moom naanu fa lu dul lem. Mu ne bu dee lem joojale de, kon araamal naa ko, dootuma ko naan. Fekk amul jenn, maanaam du ak xet, waaye ñoom ak complot la bu doxoon seen biir, ñoom soxna yi, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal ne bu duggatee foofu dootul naan lem jooja. Borom bi tabaraka wa taala wàcce ci moom laay ji: yaa ayyuha nabiyu, ey yow Yonent bi, lima tuxarrimu, lan moo waral ngay araamal, ma axalla allahu laka, lii nga xam ne Yàlla daganal na ko ci yow, muy lem. Lem lu dagan la. Kon loolu ñaareelu tafsir bi la. Am na ñetteel tafsir, waaye lu mu si mënti doon, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala, kadalika al-mufassir al-kabir Ibn Jarir at-Tabari, dana li am solo daal mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal na loo xam ne Yàlla da ko daganal ci moom, Yàlla wàcce laaya di ko yedd ci loola ne bu mu ko defati. Mu jeexale laaya ji: wallahu gafurun rahim. Yàlla day tabaraka wa taala mooy algafuur, di fi sàng sutura, di jéggale moom Yàlla subhanahu wa taala, di arrahim. Moo tax mu ne hada tasrixun bi anna Allah qad gafara li rasulih wa rafaa anhu llawm. Kon li mu jeexale laaya ji nee na dafa leeral ne Borom bi tabaraka wa taala jéggal na ab yenenteem loolu mu defoon, yëkkati yeddaange gi mu tegoon ci kawam. Wa saara dalika taxrimu saadir minhu, araamal googu mu araamaloon, loola mu araamaloon mujj nekk nag loo xam ne sababan li sharci xukmin aamin li jamici al umma, Yàlla jaare fa yoonal atte boo xam ne ñépp la concerné ci xeet wi. Ndax yonent bi loolu tax Yàlla yónni ko, daan na def mbir, mbir mooma tax ab atte wàcc, Yàlla subhanahu wa taala jaare fa leeralal nit ñi, jaare ko ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xool leen ko ci sujudu sahw, yonente mënoon naa nekk koo xam ne duy fàtte, du juum, waaye da daan jamat ci ak julli, da daan fàtte. Ngir lan? Yàlla jaaree fa jàngal nit ñi, ah, julli gi day bu si lii amee ak lii ak lii, nii ak nii lañ koy régler. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko indi ngir di jaare ci moom di jàngal nit ñi. Kon lii mu defoon fii, mu def ko ci li borom xam di wax naan bi xukmil bashariya, maanaam nit rekk la, nit la, te góor mënta mucc ci pexe jigéen yooyu noonu. Xam ne Yàlla subhanahu wa taala màggal na seen pexe yooyu, inna kayda kunna azim. Loolu ñu wax dem nañ ba yàq xelam, ba mu araamal ci boppam loo xam ne Yàlla da ko daganal ci moom. Moo tax bi loolu amee ñoom ñëpp la tong, maanaam ñoom ñëpp la bàyyi fële, wéet ci benn shurfa, benn barab buñ ko defaloon foofu, foofu rek la daan toog. Mu ne du dem kenn ci ñoom, dootul demati kenn ci soxna yi weer, ba mu toog fa 29. Ci bi mu amee 29, muy 29 jours, ci lay doog a wàcc. Ci ki mu njëkkoon a dem mooy sunu yaay Aïcha radiallahu taala anha. Bi mu demee ci moom, sunu yaay Aïcha ne ko: ah, yow de weer nga waxoon, maa ngi ko doon wàññi benn par benn, 29 la de. Mu ne ko: ash-shahru 29, weer wi 29 la, ndax weer dina nekk 29, dina nekk 30 fan. Kon ñu gis ci loola maanaam jigéen ñi ak seeni mbir, seen mbir yooya, ab yenente sax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mucc si. Borom bi tabaraka wa taala bi loola amee mu ne ko: qad farada allahu lakum, Yàlla day farataal na ci yéen. Gis nga foofa mufassirun yi nee nañ waxul sax farataal na ci yow, ndax xeet wee tax, maanaam loola yenente bi soom da koo def, Yàlla jaare si ngir indi ab atte, leeralal xeet wi atte goo xam ne comme ni ko alaamatu Saidi waxee fii dafay ëmb ñépp. Moo tax mu ne ko Yàlla day farataal na ci yéen taxillata aymaanikum, ngeen far seen waat yi, maanaam bu ngeen waatatee ci dara ne du ngeen ko def, te mu nekk loo xam ne du lu xaram, loo war a def la, nga def li ñu tuddee kafaara, nga far sa waat, nga far sa waat te dem defi loola, loolu araamul ci yow. Wallahu mawlaakum, ko te nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mooy seen kilifa di saytu seeni mbir, moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa al-alimu al-hakim, te moom Yàlla subhanahu wa taala mooy aji xam nga xam ne dara nëbbuwul ci moom Yàlla subhanahu wa taala, lépp la xam. Al-hakim di aji xereñ nga xam ne ak xereñteem foo ko natt weesu na fa moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax al-allaamatu Sa'di ne ay shara'a lakum wa qaddara ma bihi tanxallu aymaanukum qabla alxins wa ma bihi alkaffaara qabla alxins. Yàlla subhanahu wa taala yoonanal na leen loo xam ne di ngeen ci génne ci seen waat yooya avant sax ngeen di waat. Bu ngeen naroona maanaam araamal ci sa bopp loo xam ne Yàlla da koo daganal, wala sax boo waatee ba pare noo def ba génn ci waat yooya, ci yoonal gi mu yoonal lii di kafaaratul yamin, di ni ñuy fare ay waat. Mu ne wa dalika ma fi qawlihi taala: ya ayuha alladina amanu la tuxarrimu tayibaati ma axalla allahu lakum wala taactadu. Dafa niroog la Yàlla subhanahu wa taala wax foofu ne: ee yéen ñi gëm, bu leen araamal yu dagan yu teey yi Yàlla subhanahu wa taala daganal leen. Amul kenn ku ko war a ku koy araamal. Wala taactadu, bu leen jéggi dayo, bu leen ëppal. Jullit bi warta araamal leen lu Yàlla daganal. Qul man xarama zinata Allah allati axraja li cibaadihi waltayibaati min arrizq. Ko neel ana kan mooy araamal taar gi Yàlla subhanahu wa taala daganal ak lépp lu mu daganal ci ay yu teey ci dund gi, kenn war ko araamal. Yàlla rek subhanahu wa taala moo am ndayo ci di araamal. Kafaara googa indi na ko ci Maida, maanaam nit ki bu waatee ci dara ne dootu ko def, wala mu waat ne dina def nangam te defu ko, kafaara gi koy war, maanaam far gi war ci waat yooyu, mooy fa Borom bi tabaraka wa taala wax ni, mooy laay ñi leen junjoon sànq ba mu continuer, boo ko wayelee di nga yegg ci fa kafaaratuhu it'aamu 10 masakina min awsati ma tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayyaam, dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum. Borom bi tabaraka wa taala wax foofa ci Maida ne loola la koy far, waat yooyu la koy far mooy itaamu 10 masakin, nga leel 10 miskin, 10 miskin nga jox leen ñam u leen suur, ci loo xam ne min awsati ma tutcimuuna ahlikum, ci li diggu doomu ci li ngeen aadawoo di jox seen waa kër ñu koy dundee. Maanaam du lu cher lool ci aw ñam, waaye du lu suufe it lool. Xoolal lu diggu doomu loo xam ne yow moom ngay dépense, moom lañu aadawoo di joxe, muy aw ñam wu suur kenn, nga tànn ci 10 miskiin yoo xam ne danga leen di jox ñam woowa, loolu benn la. Aw kiswatuhum, mbaa nga solal leen koddaay, maanaam nga jox leen lu ñu sol, yére yu ñu sol miskin yooya. Aw taxriiru raqaba, mbaa nga goreel ab jaam pour génn ci sawaat boobu. Fa man lam yajid, ku amul nag loola, ku amul lu mu goralee ab jaam, amul lu mu leelee ay miskin, 10 miskin, kooku mooy tuxu ñëw ci fa siyaamu 3 ayyaam, woor 3 fan. Nit ñi nag dañuy def njuumte gu rëy rëy fii. Nit day waat rek ne comme waat naa te defuma ko, damay woor 3 fan, maanaam dem ci koor direct, te koor gi dafa war a ñëw gannaaw bu fekkee ne moom mënta leel, amul jaam bu mu gore, mënta leel 10 miskiin, mënu leen jox lu ñu sol, amul loola, amul jaam bu mu goreel, kooku mooy tuxu ñëw ci kooruk 3 fan. Li wér ci waxi boroom xam-xam mooy ala tartib la, du ala taxyir, comme nañ ko rombe woon kadalik ci ad-dihaar ak ci kafaaratu lii far ki joteeg soxnaam bëccëgu weeru koor, yooyu yëpp ala tartib la. Ndax thumma, xarfu thumma gi borom bi tabaraka wa taala wax ci, afwan, astaghfirullah, faman lam yajid, faman lam yajid ji mu wax, ku amul loola la, ku amul loola, faman lam yajid, ku amul loola.
Kooko mooy woor fa siyaamu thalathati ayyaam, kooko mooy woor 3 fan. Mu ne dalika kafaratu aymanikum ida xalaftum, loola mooy far seen waat yi saa su ngeen waatatee ci dara. Maanaam nit ki bu waatee ne dina def nangam te defu ko, wala mu waat ne du mës a def nangam ba pare def ko, kooku faaw mu far waatam yooyu. Kon laay jooju la borom bi tabaraka wa taala junju fii, qad farada allahu lakum taxillata aymanikum, Yàlla farataal na ci yéen ngeen génn ci seen waat yooya, lu leen ciy génne ak lu koy far. Kon farata la, nga yëgee si ne loola farata la, du la wàcc mukk fekk defoo ko. Mu teg ci jeneen laaya ji, wa ida asarra annabiyu ila baadi azwajihi xadiitha. Mu ne jamono ja nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déey na, maanaam dénk na kenn ci soxna yi boo xam ne secret la. Wa id asarra, maanaam mu déy ko ko, wax ko ko, wax ko ne it bu ko kenn yëg, loolu mooy secret. Wax naa la ko ne la bu ko kenn yëg. Xadiisan ak maanaam wax am lu mu ko wax ne ko boo ko kenn yëg. Foofu it boroom xam-xam yi wuute nañ ci ana jan wax la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon soxna soosa. Ñii ne mooy li leen waxoon sànq ci araamal gi mu araamal Maria la ko déy ne ko bu ko wax kenn. Am ñeneen ñu wax leneen, am ñeneen ñu wax leneen. Soxna si dem yegge ko sunu yaay Aïcha. Nee nañ benn miir rek moo doxoon seen diggante, seen ñaari néeg yi, néegu Aïcha ak néegu Xafsa, maanaam seen ñaari néeg yooyu ñoo taqaloo woon. Bi loola amee, falamma nabba'at bihi, bi nga xamee ne ndaw si wax na secret bi, secret bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dénk, moom wax na ko, maanaam génne na ko ci biti. Wa azharahu Allahu alayhi, Yàlla daal di koy feeñal nag. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala moom mi xam lépp, moom moo yónni Jibril. Jibril ñëw wax ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi xam na li xew. Bi mu xamee li xew, arrafa baadahu wa arada an baad. Ñëw si soxna si ne ko man maa la waxoon ne bul wax nangam ak nangam ak nangam, bul wax nangam, lan moo tax nga wax nangam ji? Ci lenn lam ko waxoon, waxu ko sax lépp, maanaam waxu ko lépp la nga xamee ni moom xam na ko ci mbir mi. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril wax na ko ko, da ko ne rek yow yaa wax nangam ci nangam jooju, lenn ci nangam jooju, wa arada an baad, mu bàyyi leneen la, waxu ko ko. Falamma nabba'aha bihi, bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yeggee xibaar booba, xamal ko ne moom xam na ne moom am na lu mu wax ci secret bi mu ko dénkoon. Qaalat, ci la ndaw si wax ni man anba'aka haadha, o ku la xamal lool, ku la xamal ni man yeggee naa xibaar bi diw? Qaala nabba'ani al-alimu al-xabiir, ko ki xam lépp di Yàlla subhanahu wa taala, al-alim al-xabiir, nga xam ne dara du làqu ci moom, maanaam xam-xam lu dara sew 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 xam-xamam yegg na fa, mooy alxabiir, kooko moom a ko xamal, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ci la leen wax nag borom bi tabaraka wa taala ni in tatuuba, bu ngeen tuubee yéen ñaar ñii di Xafsa ak Aïcha, muy Xafsa ak Aïcha radiyallahu taala anhuma. Ndax ne woon naa la sànq ñoo ni ci as-saxiix ne Xafsa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon loolu, mu yégee ko Aïcha. Kadalika ci beneen riwaaya bi, ñoom ñaar ñoom ñoo Toggoon loola ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ci néegi kenn ci ñoom, ku nekk naan ko xetu sàngam laay sentir ci yow. Ñoom ñaar ñoo ko togg, ñoo ko kumpuloo, yegg ko yenn ñeneen ñi. Yàlla adressé leen ñoom ñaar di Xafsa ak Aïcha, ndax ñoo jiite woon mbir ma. Bu ngeen tuubee, faqad sagat qulubukuma, xam leen ne seen xol yi day jàdd na, maanaam jàdd ngeen yoon ci li ngeen def, jàdd ngeen yoon ci li ngeen def, waru leen ko woon a def, waru leen ko. Yàlla subhanahu wa taala yedd leen ñoom it soxna yi. Bal ñoo ne sa as-saxiix kadalika Omar bi mu yégee xew-xew bi, comme mooy bàyyi Xafsa, ma nga dëkkoon ci awalil Madina, daanul ñëw kër Yonent bi daanul ñëw ci jàkka ji foofu ak kër ga bis bu nekk, ndax nee na daa dëkkoon ak kenn ci waa Ansaar yi, ñu bokk di liggéey. Kenn ki mooy ñëw tey ñëw jàng ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen ki des ci liggéey ba. Bu kooko wàccee jox ko lépp lu mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee keneen ki dem. Kuntu ana wa jaarun li min al ansar natanaawabu nuzula ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bis kooko ñëw ni ko mbir mu màgg xew na. Mu ne bi mu waxee lool, mu jàpp ne daa am xibaar bu ñu amoon ne daa am ñu nar a dal ci kaw jullit ñi, looloo am. Mu ne ko ndax? Mu ne ko lool li am a gën a màgg lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ay soxnaam, noonu la ko waxee. Fekk li jiitu loola, Omar mos naa dem ci Xafsa ne ko moytu leen di merloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko defee Yàlla mer ca kaw asamaan, yéen ñëpp ngeen alko. Bi Omar déggee loolu, mu ñëw ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liñ leen waxoon, maanaam tong gi mu tong soxna yi beru moom kese, kenn du dugg. Ba Omar sax bi mu ñëwee dafa wax xulaam, maanaam ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne ku ñëw na yëglu. Kooko dem yëglul Omar ngir mu dugg ci Yonent bi sallallahu Yonent bi jox ko ndigal. Omar demaat toog. Mu ne ma toogaat toog ba mënatuma téye sama bopp, ma demaat ne xulaam bi, muy xale boobu, demaatal nga sàkkul ma ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mën naa dugg. Xale bi demaat, Yonent bi jox ko ndigal ba muy ñetti yoon. Bi mu ko defee ñetti yoon, ci la Omar ne wërëñ bëgg a dem. Bi mu demee bi bëgg a sori lañ ko woo, ne ko kaay, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga ñëw. Ci lay doog a dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu duggee loolu la ko jëkk a laaj, ne ko ndax danga wàcc say soxna? Yonent bi ne ko déet, loolu amul, wàccu ma leen. Ci la ci xisa bu gudd, mu ne ko ñun day, Omar mooy wax, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun dañoo nekkoon Makka. Ba ñu nekkee Makka, suñu jigéen ñi ñoo leen yilifoon, ñoo leen yilifoon, seen kàddu du yëkkatiku mukk suñuy kàddu ñun góor ñi. Waaye biñ ñëwee Medine, ñu fekk waa Ansaar yi, ñoom seen jigéen yi seen kàddu mooy féete kaw seen góor ñi, ba suñu jigéen ñi ñun mujj mel ni ñoom. Yonent bi daal di ree, mu ne Yonent bi daal di koy ree moom Omar. Ci gàttal ci la génnee moom Omar, daal di dem ci doomam ji di Xafsa, wax ak moom, ndax boroom xam wuute nañ, comme loolu mu ni sa sax Yonent bi ne moom fasewul, ndax jotoon na wàcc ay soxnaam wala wàccu leen. Waaye kii di Xafsa moom ñëw na ci xadis bu wér ne Jibril ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko bu ko wàcc, ndax fa innaha sawaamatun qawaama wa hiya zawjatuka fi ljanna. Xafsa moom bul ko wàcc, ndax ku mën a woor la, da daan woor lu bari, Ku daan taxaw di julli la lu bari, loolu mooy qawwaama, bari lu muy julli la, bari lu muy woor, te sa soxna la ca aljana. Comme sa soxna la sa aljana, kooku mënoo ko wàcc ci àddina, maanaam Yàlla dogal na ne mooy continuer ak yow. Kon li wér li borom yu ëpp tànn mooy ne wàccu leen woon, da leen a tongoon, gannaaw gi mu dellu ci ñoom. Kadalika ayatu taxiir bi ko soxna yi sonale ba di ko laaj sax kadalik ci mbiri àddina yi, Yàlla tànn loo leen, Yàlla tànn loo leen. Bu fekkee ne Yàlla rek ngeen bëgg yéen soxna yi ak ub yenenteem ak daaral axira, maanaam alaxira, ngeen deseg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te muñ, te ngeen yëg ne Yàlla waajalal na leen pay bu màgga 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 màgg. Bu fekkee ne nag àdduna moo leen yitteel, ngeen ñëw, man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam usarrixukunna saraxan jamila, ma wàcc leen wàcc bu rafet, ngeen dem. Aïcha nee na ci man la tàmbale, mu ñëw tànn loo ma, moom mu tànn Yàlla akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Soxna yi si des yëpp tànn loola, des ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nam ci ñu bañ koo sonal ci lenn, laa ci mbiri àddina wala ci leneen. Fii borom bi tabaraka wa taala wax ñaari soxna yii, maanaam ñaax leen ci ak tuub, ndax def nañ loo xam ne ak jàdd yoon la, mooy sagat qulubukuma. Mu kadalika mu tëkku leen ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc leen ci laayar yi di ñëw, waaye fii mu tëkku leen ci ne bu ñu ñoom di coaliser ngir jaaxal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu xam ne yenente bi moom sallallahu alayhi wa sallam ñan lay àndal. Loolu la, fa inna Allaha huwa mawla wa Jibrilu wa salihul muminin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Ñii la yenente bi sallam àndal, maanaam contre ñoom. Loolu la ko wax ne wa in tadahara alayhi, bu ngeen ni kompolo ci kawam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa inna Allaha huwa mawlaahu, yëg leen ne borom bi tabaraka wa taala mooy péetéem moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa Jibrilu ak Jibril alayhi salaam moo féeteeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa salihul muminin ak ñu sell ñi ci ñi gëm Yàlla, wal malaikatu ba'da dhalika zahir, gannaaw loolu lépp mboolem malaaka yi di ko dimbali moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te borom xam ne di wax ne loo xalaat ci koo xam ne ñii ñoo ànd ak yow, loo xalaat ci koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ànd ak yow ak ay malaakaam ak ñu sell ñi ci jaamu Yàlla yi, ñi gëm Yàlla, kooka la shakka ne kooka la Yàlla subhanahu wa taala di jox ndam. Mu tëkku leen ci ne asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan xayran minkunna. Sa borom day maanaam nestoor bu leen wàccee, bu leen fasee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, an yubdilahu mu remplacer ko, soppil ko, ngeen dem yéen azwajan xayran minkunna, mu wuutalal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxna yoo xam ne ñoo leen gën yéen. Bu leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ngeen dem, Yàlla dina ko indil ay soxna yoo xam ne ñoo leen gën yéen. Mu daal di wax seeni jikko ak seeni melokaan, nekk ñoo xam ne muslimaatin, ñu jébbalu ci Yàlla la ñuy doon, ñu jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, di ko wéetal moom kese, moom Yàlla subhanahu wa taala la ñuy doon. Muminaatin, ay way gëm Yàlla la ñuy doon, ñu gëm Yàlla la ñuy doon soxna yooya. Qaanitaatin, ay jaamukatu Yàlla, ay Daimaat ala taa, alqunut, dawaamu taa, ñoo xam dañuy sax ci di jaamu Yàlla saa su ne. Taibaatin, ñuy tuub di dellu ci Yàlla saa su ne. Aabidaat, ay jaamukatu Yàlla. Saaihaat, saaihaat jooja boroom xam-xami tafsir am nañ si ñaari piri wala lu ko ëpp. Am ñu ne ay woorkat lañ, saaihaat ay saimaat, ay woorkat lañuy doon, ñuy woor lu bari lañuy doon. Am ñu ne muhaajiraat, ñuy gàddaay lañ di jëm ci Yàlla saa su ne ak lu Yàlla bëgg. Tayyibaatin wa abkaara, ay jeeg ak i jànq, ay jeeg ak i jànq. Yàlla subhanahu wa taala maanaam dina ko remplacer ay soxna yoo xam ne ñii mës nañoo sëy, ñii ay jànq lañ, mësuñoo sëy. Yàlla dina ko mélanger loolu lépp jox ko. Léegi lii la boroom xam-xam yi wax ne maanaam ab bàyyiloo xel bu mu bàyyiloo xel soxna yi lañ, soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu gën a góorgóorlu ak Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bañ di ko teg lu diis moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ko sonal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm, qu anfusakum, wegal leen seen bopp, wa ahlikum, wegal ko seenu njaboot, seen waa kër, seeni soxna ak seeni doom. Loola lan la? Naaran, sawara soo xam ne waquuduha annaasu walxijaara, la koy xamb mooy ay nit lay doon ak xeer, ak i xeer. Sawara soosa alayha malaikatun, ay malaaka ñoo fa nekk yoo xam ne di ko saytu, gilaadun shidaad, ay malaaka yu tar, ay malaaka yu tar, ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dénk sawara soosa ñu koy saytu. Malik jiite leen. Ay malaaka yoo xam ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum, duñu moy Yàlla subhanahu wa taala ci lim leen di digal saa su ne. Lu leen Yàlla digal ñu koy exécuté, duñu moy Yàlla benn yoon ci ay ndigalam. Wa yafaluuna ma yumaruun, luñ leen digal rek loolu la ñuy def, malaaka yooyu. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala jublu ci yéefar yi, ci xupp leen ak bàyyi loo leen xel bis booba, ne: yaa ayyuha alladina kafaru, ey yéen ñi nga xam ne yéen a weddi, laa taatadiru l yawm, bu leen ñëw ba bis booba di wut ay excuse, mooy i'tidaar, di wut ay lay, di jéem a lay yi, loola amul foofa. Innama tujzawna ma kuntum taamaluun, foofa lañ leen fay fay mooy li ngeen daan jëf, seeni jëf rek lañ leen di fay. Kon mbokki jullit yi, juróom-ñaari laay yi ñu jàng sànq, ñëw si ak faram-fàcce, bariwaat na ay jàngat yoo xam ne ak i settantal yoo xam ne jullit bi mën na ko jàngee ci laayat yi. Bokk na si rek ci ak tënk, Borom bi tabaraka wa taala leeralal ñu lenn ci dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram ak i soxnaam. Jullit bi war saa jëlee njàng mu màgg ci ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alqudwa, mooy royuwaay. Bu fekkee ne daan na dund lu mel nii ak ay waa këram ak i soxnaam, keneen taxul ñuy wax. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala bu la nattoo boole laag jigéen ñi, te yow doo jege Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ragal Yàlla ak gëm Yàlla ak jege ko, kadalika Soxna yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay booleeg ñun, maanaam du ñu jege saxaabiyaat yi nii ci ak ngëm ak mbaax, ñu leen fa waxoon sànq, di sunu yaay yu baax yi, di ñoom Aïcha radiyallahu taala anha, ñoom Xafsa ummul muminin radiyallahu taala anha, ñoom Sawda ak mboolem ñu leen fa wax sànq, duñ leen jege ci ak mbaax. Kon taxut ñuy wax ngay dund ak ñoom yenn dund yi loo xam ne maanaam nit en tant que nit, loolu dafay am, dafay xew. Waaye li am solo mooy bu xewee, bu amee, ban taxawaay nga si am? Nga war a am ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam royuwaay bu mat sëkk. Loolu bokk na ci njëriñ yi tax Borom bi tabaraka wa taala di ñu nettali xew-xew yi di xew ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika ci as-sunna nabawiya nga koy fekk ci sunna Yonente bi sallallahu, ñoom soxna yi di ko nettali la daan xew ci kër ga. Kadalika yeneen saxaaba yi, ñoom Omar, ñoom Abu Bakr, ñoom Abu Hurayra, di nettali li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan dund. Loola nekkul lu dul ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a nekk yow jullit bi sa royuwaay. Exemplaire la bu màgg boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la yónni, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, roy loo ñu ko. Kon ñu xam ne nit la woon, li ko différencié woon ak nit ñi rek mooy waxyu gi Yàlla subhanahu wa taala doon wàcce ci moom. Loolu bokk na ci li gën a màgg lu ñu jàngee ci saar wi. Ñaareel ba, nit ki bu fekkee dafa araamal ci boppam lu Yàlla daganal ci moom, loolu du tax loola araam, loola du tax loola araam. Waaye li ko war rek mooy mu kaffaara, mooy mu far wax jooju mu wax, mu far ko. Ñu koy faree nag wax nañ ko sànq ci kafaaratul yamin, ba ci la borom xam yi wuutee. Bu nit ki araamale lu mel ni soxnaam, lan moo koy war? Am ñu ne kafaaratul yamin rek moo koy war, am ñu ne zihaar da koy war. Zihaar ba léegi bokkul rek nga araamal ni. Zihaar ji Yàlla subhanahu wa taala wax ci almujaadila, suratul mujaadala, te mooy nit ki jël soxnaam di ko nirole ak ndeyam ji ko jur, waliyaadu billah. Bu ko nee par exemple anti alayya ka dahri ummi, loolu mooy zihaar, baat bi foofu lañ ko jële, maanaam yamale naa la ak sama ndey. Kooku soxna sos dafay xaraam ci moom feek deful kafaara ji ko Yàlla subhanahu wa taala sant foofa, te mooy lu sa jiitu goreel ab jaam. Bu fekkee mënta goreel, mu woor 60 yawman, maanaam 60 jours yoo xam ne doo dog koor gi, maanaam chaque jour da ngay woor. Bis boo ko dogee te tey ko, da nga koy commencé waat. Boo mënul koor googa, demee ba dem ba lott nga si mënoo ko, si ngay doog a ñëw nag ci leel. Kadalik 60 miskin, 60 miskin yoo xam ne da nga leen di jox ñam wu leen doy. Soxna soos doog laa dagan, soxna soos doog laa dagan. Loolu mooy zihaar, maanaam nit ki nga xam ne dafa jël soxnaam niroole ko ndeyam, waliyaadu billah, te loolu di wax yu ñaaw, munkaran min al qawl wa zuur, lu ko Yàlla at. Bokkul ak ba léegi nga araamal ko, nga ne ko araamal naa la sama bopp, yow araam nga ma. Boobu moo gën a suufe tuuti. Léegi booba it la borom xam wuutee ndax dafay fekki zihaar wala li koy far rek mooy kafaaratul yamin. Kafaarat al yamin te mooy ni ñuy faree waat. Li gën a wér ci wax borom xam mooy ne la koy far rek mooy ni ñuy faree waat, mooy lañ leen wax sànq ci biir. Mu des lu dul soxna. Nit ki bu araamale leneen, araamal ab lekk wala araamal ab naan, ne araamal naa ko sama bopp, ku si mel ni al imam Ahmad ak Ñu bari ci borom xam-xam yi, tàmbalee ci saxaaba yi, dañuy gis ne bu boobaa it kafaara da koy war. Waaye ku su mel ne Ashafii rahimahullahu taala dafa wax ne kafaara waru ko, te loolu mu araamal ci moom, moom mu ñàkk ko araamal moom moo yam, maanaam loolu du soppi dara ci loola, dafay dagan ci moom. Saa su ko bëggee def na ko dem defi, bu bëggee lekk loola mbaam bëggee naan loola na ko dem naan. Ci gàttal, loolu bokk na ci àtte yi ñu jële ci laayaat yi nii ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waxtu wi xëy na du ko maye. Ci bii di ñëw insha allahu taala ñu yeggali saar wi. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.